Loolu mën na am lu ci duggaale muy tàngal yaramam di ko feebar. Beneen bi nga xamante ne moom moo dal jigéenu tey, père wax na ko sànq, tey déformation yi am ci jigéen ji ku jur benn doom, ñaari doom, daal di déformé wu. Dañu bàyyi damp yi ñu daan damp démb. Xam nga Safia, amoon na fi ay jamono yoo xamante ne da nga naan dégg ñu naan mère jaboot, mère jaboot. Yow bi ngay nekk xale da nga dégg ñu naan mère jaboot, doon xamoo woon luy mère jaboot, alors que mère jaboot moo nekkoon koo xamante ne da daan dàmp ki nga xamante ne dafa wasin, dàmp doomam. Am na nu mu la daan dàmpee, dala daan bës sa biir bi ba nga ngelawal, ndax li nga xamante ne moom mooy wasin dafa metti. Boo ci jógee, buñ la defaraatul, mën nga fa jaaree amee fa ay métit yoo xamante ne dootu la bàyyeeti ba àdduna di tukki. Sa doom aussi buñ ko dàmpee, dañuy wax ne fa la ñuy jëlee defar formam, defar ay cëram. Xanaa xamoo ba ci awra sax dañ koy dàmp pour si góor ñi mu allongé wu. Parce que Bu baax.
Dëgg la, Pape.
Dem na ba ci su fekkente ne dàmpuwul, dàmp ba setut, lu dul mu xalaat kër docteur, dem nu jox ko yi ñu koy jox mu jeex.
Ki wasin ki ngay wax nii.
Kuy wasin laa lay wax de. Nu njafaanal ko, njafaan ay reen na nuy boole ak i xob. Togg ko ba mu ñor, baxal ko ba mu tàng. Ñooñu ma leex nan la mère jaboot, ay mère spécial noonu yoo xam ne ci dëkk bi nañu nekk, wala ci aw gox, wala ci aw dund, ñoom rek ñoom ñoo koy def.
Merci beaucoup.
Ñu ne tund sàngam, soo demee fekk fa diw mooy dàmp nangam. Soo ñëwee mu teel su fekkee wasin wu yees nga, mu lay dàmp di la jox ngay naan njafaan, muy bës sa koll bi, meret mi di génn di tuuru. Lu ko moy di nga dem di nga ànd ak xet goo xam ne illaa abada dootul den ci yow, te yaa ngi koy jëlee ci wasin.
Jërëjëf.
Déglu bu baax li ma lay wax. Wala nga yàqu-yàqu goo xam ne doo màggataale ndigg, ndaxte dàmp ba setut, njafaanun la. Wasin wu yees nga, dinañ la dàmp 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 ba dëbb kuraay, boole ko ak karité, diw ko sa biir. Sumi la, dégg nga, ba nga tëñlu wala nga lëkkaayu tëdd. Nu jël ab laaxub cox, laax ko ba mu tàng, ba leget gi tàng, nga tëdd, nu jël ko teg ko sa biir bi di ko riic.
Dëgg la.
Muy pousse meret mi muy génn, meret mi génn. Léeg-léeg nga toog ba saag mu ne gelet génn, nga dem changer sër wala nga dindi ngemb. Waaw, ndax booba ngemb laa kii man moom kii moom, waaw, moom nan daan def. Waaw, yi ngeen di def yi tubaab yi jaay amul woon.
D'accord.
Waaw, ngay gune daal di xaraf nekk ak sa maam. Soo xarafee ba dugg ci lël bi ba lakk ba génn, doon ab bërloot. Léegi nag ci biir bërloot ba léegi, soo nekkul ak sa maam, am na nu muy demee. Su la jigéen yaree, sa kuur gi mën naa toll nii, dootul gudd.
Loolu laa wax léegi.
Ndax li tax dootul gudd, danga ko war di dàmp ak gere su bëy. Teg ànd bi di ko tàngal, di nuggal sa loxo ba mu nooy, nga ko ciy teg di ko ñoddi, Xëcc.
Di ko ñoddi.
Te doo ko solal silip, ndax soo ko solalee silip mu dellu.
Dëgg la.
Da nga koy solal caaya, wala nga bàyyi ko mu def aw rey nen muy lang, su ko defee moo koy tax a gudd.
Dëgg la.
Papa la ñuy def.
Mu ne?
Xaaral, maa ngi ñëwaat ci yow soo ñëwaat.
Ci lan?
Maa ngi ñëwaat ci cas bi.
Ah, loolu de laa xamoon démb.
Maa ngi ñëwaat ci cas bi léegi.
Ah,
Anta, yaa ngi may sonal nag, wax dëgg fa Yàlla yaa ngi may sonal.
Yéen a xam silip, mais.
Bakary, Anta ak may sonal trop.
Waaw, ñun silip daaw na ko caaya rek ngay sol.
Xam naa ne tout ce qui est
Soo dee sol caaya day kii.
Traditionnel, ancestral, dama koy bàyyi ak père parce que jot nañ ci développer deux fois. Man damay demaat ci
Mais mi ngi wax lu am solo, c'est juste que t'as pas pu yow joxe sa introduction, moo tax ma dagg ko, mais dinaa ñëwaat ci man.
Waaw, je sais, loolu laa la bëgg wax. Donc man, comme dama développé ci loolu plusieurs fois, dama bëgg ñëw ci pratique ancestrale yoo xam ne daan nañ ko dund. Ça n'avait rien de traditionnel, mu fiy disparaître. Damay dugg d'abord tout à l'heure ci ménage, mariage. Démb nit da daan dem kër mbokkam, takk fa jabar, indi jabar ji, dugal ko ci këram. Parfois ñu daan tas sax safi, jabar ji du génn kër gi parce que sëyu mbokk moo dox seen biir. Ñu dem tey, góor di tànnal boppam jabar, jigéen di tànnal boppam jëkkër, diversité am. Donc bu ñu duggee ci wàllu culture, dama bëgg ne am na pratique yoo xam ne ñi ngi koy bàyyi, pas parce que dañoo am envie bàyyi ko, mais dañuy nekk ci situation yoo xamante ni ah duñu am solution, wala dañ koy bàyyi te du ci gaañ kenn. Ñaari nit yu bokkul nu mu tudd.
Waaso.
Pas waaso. Waaw, effectivement. Séeréer léegi dina sëy ak tukuleur. Tukuleur sëy ak joolaa. Phénomène des castes amatul. Donc ñaar dinañ dajaloo pour sëy, ku ci ne yor ci sa tradition, libre nañu ku ci nekk di pratiquer sa tradition, wala libre nañu di sëy, te loolu noonu yépp tradition du ñëw ñu tënk ko di ne sëy seen mariage en tout. Mooy ne am na pratique yu ñu bàyyi yoo xam ne ci sëy la woon, mais c'est parce que léegi aujourd'hui y a la diversité. Su ma jógee ci mariage, toujours ma ñëw ci mbokk.
Boo ñëwee pratique u démb yi, je suis toujours dans la famille, dox mbokk da daan am. Maanaam du ñàkk ni balaa dox mbokk bi sax ci biir kër gi, kilifay kër gi day am jour yoo xam ne toute la famille se réunit, ñëppay toog ci digg ëtt bi. Parfois maam di la raconter yoo xamante ni dina la jëriñ, jëriñ sa njaboot, loo xam ne boo ko waxaatee sa njaboot. Léegi amatuñu sax continue ñuy jottalante. D'où la communication bi ma doon wax keroog ni la am na loo xam ne suñ ko transmettre bu baax, ñu joxaat ko suñuy njaboot, dinañ ko mën a continuer. Mooy yenn waxtaan ya daan am maam ci biir digg ëtt yi kër yi amatul léegi. Pourquoi? Parce que mooy jamono ji ñu wax léegi, ñu nekk jamono yu réseaux sociaux lañ toll, jamonoy daw contre le temps. Kenn amatul sax jotu toog discuter ak sa njaboot comme temps yu yàgg yi ñoom ni ñu doon dajaloog seen njaboot ci seen ëtt. Su ma ne dox mbokk, boo génnee kër gi, la famille en général. Su ñu ne la famille en général, lan la? Léegi kan moo mën a ni ci biir semaine wala ci biir mois dina ci gis ay mbokkam yépp? Le fameux dox mbokk pratique la woon loo xam ne maam yi dañ ko daan def. Demal seeti sa maam diw, amoo dara loo def, demal toog ak sa maam diw, amatul. Donc lien yi amoon démb ci famille yi, léegi nga baal ma, da ngay gis sa benn cousin sax, balaa nga kaa gisaat Yàllaa xam. Boo leen dajee, ku ci ne sax xamatul lu ci cousinam ne, ci télé la lay gis wala ci rajo wala leneen. Donc c'est des pratiques yu amoon démb pour renfermer ay liens familiales yoo xamante ni mi ngi disparaître te ñu ngi payer les pots. Je sors de la famille, ma dem ci voisinage.
Yaa ngi ci pratique yi léegi.
Sophie nit bon, man xam nga Aminata bokkuñu. Xam nga lu tax bokkuñu mooy da ngay xool fi may développer pratique yi.
Père nangu jël na cëru bañ de ah.
Non, non, père, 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 moom bu mu changer sama contexte, père, nekkuma ci pratique.
Fall nangu jël na cëru bañ waaye.
Ba moom kay
Est-ce que mën naa développer?
Vas-y.
ku ci dem soo waxtaanee ak say kilifa,
Aminata, bul nangu ma gën la civilisé, bul nangu ma gën la
Dama
suñu defee
civilisé.
ni may ma ak civilisation.
émission tey nga waxtaan ak say kilifa.
Non, non, da nga wax bàyyi ma ma eggali.
Dama ni
Bilaay barke borom Tuubaa, suñ la yeddee soo ñëwee rek di nga soppi.
nangu jël na cëru bañ.
Ku ci
Dëgg la.
Man de
dem ba say kilifa séq la,
Waaw.
ku ma c'est que lii mooy problème mu émission bi quoi.
soo dellusee dinañ xam ne kii ay mag waxtaan nañu ak moom.
So duñu dégloonte.
Man du ma seen moroom.
C'est-à-dire man kenn du ma wax loolu ma waxul. Nekkuma sax ci ay pratique ancestrale bi nga téyee xëcc jong bi dugg ci kër gi.
Da
Maa ngi ci yeneen pratique yoo xam ne c'est palpable, ñi ngi koy bàyyi te dañu doon servir. Comme voilà.
Non mais non mais non mais tu sais, man pour man, su ma comprendre père ci fi mu jëm, xam nga instant yi dañu togg tollu temps boo xam ne ay jeunes parents ñoo fi nekk.
D'accord.
C'est-à-dire suñu génération, ñun ñooy am doom.
Ah, xamu leen yooyu sax.
Te suñu amee doom, am na ñoo xam ne seen doom bu ñu juddoo dañ leen di xarafal, am na ñoo xam ne dañuy xaar à 5, 6, 7 ans ñu xarafal leen.
Effectivement.
Mais après, est-ce que pratique yi muy wax nii ñu dinañ ci bàyyi xel?
D'accord.
Xamu leen ko,
Je suis d'accord. Après
Ñu xamuñu ko ba koy def.
xamu leen ko.
moo tax dama bëgg développer après nga bàyyi, voilà.
C'est bien que moom mu xamal ñu ñu xam tamit.
Ah waaw,
Je suis d'accord. Moo tax ma bëgg développer
Papa,
ndaxte tey ak lu mën demee tey.
après nga bàyyi père ñëwaat ci loolu.
Waaw,
Waaw, dañuy après dañuy jox père, dañuy jox père ak mère Aminata ñu yeggale.
Voilà. Je suis d'accord. Exactement.
Voilà.
Boo paree nga jox père ak mère Aminata, mais man maa ngi jógee ca tradition yi. Jóge naa ci di expliquer yeneen parce que bu ñu ne pratique ancestrale, c'est large. Mooy li ancêtre doon doxalee.
D'accord. Mais da nga war a tegu ci gaamu père en attendant.
Waaw, non, teguma man tey damay daw père.
Da nga génn gaamam, doo mën ko may.
Léegi ma neexee daw père tey di wax ci li ma intéressé.
Ayca, ayca.
Le bon voisinage.
Sophie ak a neex.
La jóge naa ci famille, maa ngi ci bon voisinage. Bu changer sama contexte wax.
doonoo waxtaan aku mag, ay doonoo waxtaan ak ay mag,
Waaw.
Dangay dem toxu si ci dëkk.
ay mag.
D'habitude ñi bokk ñooy dëkk. Wala dara. Léegi da nga daan ñëw toxu si soo temps yàggee di nga xam kan moo dëkk fan. Boo daan tukki sax dénk sa kër nit. Amatul. Moo tax ne léegi lu tax dañu avancé ba sa kër mënoon nga ko dénk sa voisin ba ñëw. Li xew sa kër yaag sa voisin boobu rek ko koy xam, ñu régler problème yi ci am yépp. Dem nga ci jàmm, ñëw nga ci jàmm. Léegi sa même voisin boobu mënatoo ko dénk sa kër ndax mooy xam li xew ci sa biir kër génne ko. Je donne des raisons, le pourquoi ñu bàyyi ko li fi nekkatul et le pourquoi. Am na loo xamante ni tey bu fekkee ni dañ ko wax ba dugg ci le téléphone portable, seen jamono lu amoon?
Mais ki yàggul kii ba télévision yàggul.
Waaw. Waaw, sa téléphone seen jamono lu amoon ay fixe, ay yanam yu gënoon rëy.
Waaw, dama la woon ne téléphone, waaw. Non, non, télégramme moo amoon, télégramme.
Waaw, télégramme Sophie, après téléphone ñëw, après ñu dem dugg ba ci téléphone yoo xamante ni ñi ngi jëm ci ay affaire réseaux sociaux, internet am.
Waaw, télégramme. Waaw, waaw.
Loolu bu demee ba am, nan lañ koy utiliser? Génération bi nan la koy utiliser? Est-ce que maam yi bu ñu fi nekkoon, internet nekk fi, téléphone bii nii nekk fi, niñ koy utiliser ñun tey noonu lañ koy utiliser?
Non, waaw, dama
Tey voilà, mooy ne am na mooy prospère de pratique à valeur yoo xamante ni tey ñun suñu bopp ñun ñoo xamul nan la ñuy gérer suñu société d'aujourd'hui. Parce que li ñu am tey, maam amu ko woon démb, et on vit dans une société beaucoup plus difficile.
amuñu ko.
Fi may terminer, démb mburu li mu doon jar, bu ñu ko xoolee, la vie familiale li mu doon jar démb du woon dara su fi.
Kan mburu?
Ay mburu, ay ceeb, maanaam prix bi.
Pinton 15 25 la woon.
Ma waa may leen ma prix bi, xam nga bëriwul woon. Te nit ki dina lekk, lekkal njabootam ba boolu dof am ci biir kër gi.
Waaw, mburu.
Xoolal léegi ñun suñu vie. Damay joxe exemple. Te man ci lenn rek laa ko basé.
Damay jóge sax ci wàllu ay sciences basé ko sur la solidarité. Sophie, démb les ancêtres dañ doon partager. Mooy ne sa kër doomu jàmbur daan na fa lekk ba suur génn, keneen ñëw ba bool dof am. Aujourd'hui on est dans une société boo xamante ni prix yi dafa gën a aju, lekk bi gën a metti.
C'est normal, nit ñi dañoo yokku.
Tu vas me parler de nit yu yokk. Kenn économiste bu duggee dina ma wax leneen. Mais man dama jàpp ne ni ñu doon partager démb, buñ ko doon partager tey, yaakaar naa ne li ñuy dal nii aujourd'hui duñu dal.
Mais est-ce que tey am na lu ñu lekk bay partager? On va revenir sur ce point parce que Dund bi jafe-jafe ji.
Mais tey amu fi kii.
Voilà.
Mooy génnee sarax.
Sophie, moi je pense que c'est juste un problème de pratique yoo xam ne tey bu fekkoon partage bi mi ngi doon am, diw dina xiif, diw xiif, diw xiif, te kenn du ko xam et que duñu retrouver wu ci situation yu mel nii.
D'accord, on va revenir sur ce point boobu ah.
Voilà.
On va revenir sur ce point boobu. On va déjà ouvrir le téléphone. Téléspectateurs yi mën woote à tout moment 00 221 33 841 20 69 mooy ñi nga xam ne ñu ngi extérieur, 88 628 89 90, 88 628 28 28 mooy ñi nekk Sénégal. Bu amee à tout moment mën leen jël. Papa, ñu delloo la ci ka mu delloo la kàddu gi laataa may ñëw ci Prosper ak Tata Amina.
Waaw, foofu Fa ma fa tolloon mooy li nga xam ne doon koo bàyyi.
moo tojal de. Aha Fall.
Muy jur nag lu doy waar.
Parce que émission bi dama bëgg mu nekk jàngat aussi pour xale yi nga xam ne mooy loolu.
Ndax da ngay gis ab diggante góor ak jigéen ñi ngi sëy, mais daal coow guddi, coow ngoon. Ñu ne lan la? Ñu ne kii kat da koy denc muy soxnaam, waaye xëy na daal fa mu bëggoon wala na mu bëggoon mu demee nii, ñoom ñaar seen diggante du ni mën a demee. Nu ne lu tax du ni mën a demee? Nu ne kii maanaam kii nee na su fekkee mi ngi seq ak moom du ko yëg wala du ca am benn bànneex. Ñu ne luy sabab sa? Ñu ne ah, ba muy gone ndax ndeyam daan na ko woggi.
Woggi.
Waaw, doom ju góor danga koy woggi.
Jërëjëf, waaw. Boo koy couche.
Doom ju góor soo ko dee nàmpal ba uuf ko ba sang ko ba pare ba taf ko sa bopp nii, da nga koy diwal karité ci waa Yàlla yi di ko woggi pour mu ne nongu ci kaw.
Woggi ko.
Lu ko mooy day xóot ca suuf, dafay sori da
Waaw kay Fall. Dëgg la. Day wàcc.
Ah. Non, non.
Non, demal, demal, yaa ngi fu garaaw Fall. Yaa ngi fu garaaw, demal.
Man li ma lay wax man lu ma leer la te maa ngi leen di xaar, aw ma ci lu may ragal wala ku ma ci ragal.
Waaw, mais ñun dañoo noppi de pourtant di la déglu.
Demal, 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 fu garaaw nga nekk.
Waaw. Ah, duñ ko def doon koy bàyyi.
Yaa ngi joxe xam.
Ay waa Yàlla nekk ca suuf. Waaw. Mu jóg nu koy solal ay silib yu seere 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 te xamul ne da koy delloo.
Dëgg la.
Mu delloo ko. Gune danga koy solal caaya. Su doon demul ne simbang. Muy dox muy lang ba kuur gi lang di yaawee kuy gudd. Su ko waaw
Caleçon yi daal ngay bañ, caleçon yi serré yi.
Naa couche Pampers amul woon boobu.
waaw. Su ko defee jigéen du ko waaw jigéen ah.
Caleçon yi serré. Couche
Couche amul woon.
Non, non, ngembal foog lañu
ñoom couche carré lañ doon utiliser.
Amuñu woon loolu, amuñu woon couche, amuñu woon yooyu.
xamoon. Ngembal foog.
Ah, couche amul woon.
Waaw.
Mais couche carré yi c'est
Ah.
Couche
tissu la woon en fait.
Waaw, noo caaya moom nga daan sol wala simbong moom nga daan sol demee ko ci mbaal mi wala nga sol sa mbabal mu rëy moo xam ne dégg nga yow sa këf ki di nga ci gis kook ba këf ki day dem ba daanu ci lupp bi ndaxte ba kii du am dara lu koy téye.
amul woon rek. Ma ne ko couche amul woon rek. Xoolal loolu. Xoolal loolu.
Dëgg la.
Mais mu sol silib mu ne ko
Loolu ban njëriñ la am, père?
Waaw, moom lay ñëw expliquer nii.
ah,
Ah.
Ban njëriñ la loolu am, père?
Nañ ko déglu.
loolu mën naa tas kër de, Sophie.
Mooy li mu yàq tey
Man parce que
Ah Sophie,
moo tax ngay xam ban njëriñ la am.
Aminata, noppil, père Sophie lay waxal, waxut ak yow.
Sophie kii Sophie, loolu mën naa yàq kër de.
Sama génération la.
waaw.
Di nga gis koo xam ne yorul dara.
Papa, expliquer ma.
Aha.
Dëgg la.
Dépasse ba matul, loxo ba jotul ginnaawam,
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
mënul dara. Doon dem kii jigéen ju rafet a rafet di daw ci ay bokkam di jël di ñëw di indi di ko jox te nanguwut mu génn ca kër ga.
Dëgg la.
Ah, lan la?
Loolu di lang la.
Ah waaw.
Ah waay yow kii non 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 non
Non, man père, non père, non mais père quoi. Non père, non, loolu dina mën a dina
Internet yi ñoom tamit ñi ngi internet yi ñoom tamit ñi ngi
ba ja
loolu téye na doomu aadama ci nit.
réagir.
lan la internet di wax ne waxuma dëgg.
Ñi ngi nee nañ bibliothèque nga lu leer ngay wax.
Ah, d'accord.
Am na ñoo xam nee nañ seen maam moo leen yar te li nga leen di wax nii loolu lañ leen wax.
D'accord.
Tey Sophie.
D'accord. D'accord. D'accord.
Wala bëgg réew mi.
Sophie, jigéen ñu baree bari ñi ngi yàqu, Sophie.
Nee na loolu mooy tëmbal.
Waaw.
Dégg nga, jigéen ñu bari ñi ngi yàqu, ñi ngi yàqu ci ak ñu jébbal leen.
Waaw.
Fa nañ ko jëlee ak yàqute.
Ah dëgg la.
Wallaay ñu jébbal leen. Ñu doon gune, ñu jébbal leen, ñu mel nanu war a mel, ñu fekk leen nanu war a nekk. Mais ba amuñu ab toppatoo làngu noog seen maam suñ fa jógee.
Maanaam booy sëy da nga war a làng ak mag.
Ah, nee naa la di nga gis ku nu jàpp daal di koy taf. Léegi suñ ko tafee nga xam ne tey li ma la wax ne la fermos du ko mënal juróomi dërëm wàcc ko.
Li nga waxoon keroog.
Su doonee sab jàng biye boo nga wàcc ko ak kii nga tëggal ko mbayengaan wàcc ko ak fermos. Billaahi barke borom Tuubaa ba bët set du mën ci moom juróomi dërëm du ko ci mën ndax doon koo taf.
Am ci ñoo xam ne seenub jànq suñ demee ba nga xam ne fi mu ne laata muy egg jànq nekk pré ado, dinañu def ci moom loo xam ne bépp góor bu ko tiim doo doon góor. Waaw.
Waaw.
Loolu yaa ngi ak a yomb. Yaa ngi koy jëlee ci mbëtt wala bar, ndax mbëtt amul bu góor amul bu jigéen, ci gereesu mbëtt nga koy def, defal ko ku jigéen ki. Góor gu ko tiim sa déggunu alxëyri mën naa wàcc ci barke borom Tuubaa Mbàkke du doon góor.
Du mën ci moom. Mais buñ ko mayee de loolu day.
Waaw.
Loolu day dañ, maanaam góor du ko mënal dara, kooku da ngay aar sa kii, dégg nga.
D'accord. D'accord.
Comme nan daan waxee gu nekk jokkantin, gu dëkk jokkantin kenn du ko bàyyi muy wéet ak sab jàng. Ñu ne lu tax? Ñu ne lu mu tuuti tuuti dina xam lool, lu mu ko sant mu def ko te du ko sañ a bañ. Ñun bawal daan nañu wax loolu démb ak bërki démb, ndax xam-xam bu nu bari ak njàng mu nu jàng alxuraan ak wattu gu nu wattu alxuraan. Ñu ne waxambaane jokkantin dey démb ak bërki démb daawuloo ko bàyyi ak sab jànq ñuy wéet di toog cib lal, ndax lu mu tële tële dina xam loo xam ne su ko waxee wala mu jëf ko wala mu bind ko wala mu bind ko ci lal bi toogaale ko, lu mu ko sant dina ko def te du ko sañ a bañ. Ñun bawal daan nañu wax loolu.
D'accord.
Waaw, ndax dëkkub xam-xam la waa Jokkantin.
Pros.
Waaw.
Jërëjëf Fall.
Merci beaucoup, Safia. Toujours rek di aborder dans ce sens-là.
Yow Sophie, looy ree?
Yow tubaab nga.
Lan ngay ree?
Yow tubaab
Man ay
Parce que
nga.
ay lang ak ay caayaak ay non non, en fait
Yow ku ñëw rek, ku ñëw nga yaakaar ne kii
C'est que ñoom ñaar ñoo bëgg
dama choqué.
ah waaw
a jaay civilisation.
Non, dama choqué ci ay
waaw
non, parce
lang ak caaya.
ñun nañu civilisé.
non, mais parce que
Les bijoux de famille, mën nga judd, Yàlla may la ko naturellement, mu toll nu ko neex, c'est-à-dire ay xëcc, ay graisse.
Lan
En fait am na dëgg la traditionnellement,
Li muy wax ni naan ay bijoux de famille.
Ay
mais am na yoo xam ne
lan mooy bijou de famille?
ay graisse bëy.
Wow.
non.
père, man am na yoo xam ne doo ci jaar.
Non, non, non,
Mu ne
Bijou de famille laa ko mën a woowee.
c'est-à-dire
ku la wax bijou, man bo ba kii ba ku góor ki laa la wax nga dama indil ay bijou.
Waaw, d'accord, pare naa ci, d'accord, pare naa ci de. Man am na loo xam ne père, am na terrain boo xam ne doo ma fa yóbbu.
Ku góor ki laal di
Bijou de famille laa, pare naa ci.
Yow bijou mooy takkaay.
Waaw, d'accord, waaw, de famille takkaay la ba tey.
yow yaa ngi def hors sujet de.
Pros, Aïcha.
Waaw, d'accord, amul problème.
Waaw, kenn waxu la fi bijou.
waaw, non, c'est-à-dire pour revenir toujours rek ci li père
D'accord.
Waaw waaw, man waxuma ay bijou.
doon wax. Parce que effectivement man su ma déggee père muy wax ni bon, je suis un peu, voilà, très bien, je suis un peu sidéré, hein, très
C'est sidéré.
Dama ne bi boo, mais man li may wax dama ne kenn mënu koo dindi, mënuñu ko dindi.
sincèrement, parce que xam nga d'abord je tiens à signaler
Ay tubaab ngeen.
Que
je tiens à signaler que mère Jaboot ba léegi mi ngi am. Tey la nit ñi gën a fees këram.
ouais.
Tey la fa nit ñi gën a bëri.
Mag ñaa fay dem.
Non, mais je parle en connaissance de cause, moi.
Déedéet, mag ñaa fay dem.
Yeah.
Mère jaboot mun
Mère Jaboot mi ngi dëkk fii Parcelles, n'est-ce pas?
Golf.
Fii soriwul.
Am na ci benn foofu daal.
Non, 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 moom.
am na fa très bien, am na fa kenn.
Mère Diatta.
Non, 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 attention.
Mais mère jaboot ci gox lay nekk bari.
Mère Diatta.
Non, xaaral ma wax, xaaral ma wax la.
Waaw, dina am ci gox boo gis dina fa am.
C'est vrai, c'est vrai.
Père, xaaral ma wax la. Mère Jaboot Parcelles Assainies, c'est la seule réputée là-bas.
Mère Diatta la.
Waaw, d'accord, mais yaa naa à Thiaroye, yaa Xadi Fay dafa gaañu.
Parcelles. Mais certes, mais si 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 c'est comme si tu me dis c'est comme chef de quartier.
Waaw, dafa gaañu. Yaa Xadi Fay à Thiaroye mère jaboot la woon.
Chef de quartier am na Thiaroye, am na Tëngéej, am na Bargny, am na feneen.
Aïcha, Aïcha Pros, Aïcha Pros, yeggaleel, bul topp, bul topp.
Donc mère Jaboot ba léegi mi ngi am sax. Dama bëgg wax ne la pratique yooyu ba léegi nit ñaa ngi koy def. Mais dafa am yoo xam ne nag
Bariwul de.
Téléphone bi bàyyi leen ci xel, s'il vous plaît.
dafa am yoo xam ne nit ñi dootuñu fa yegg.
Waaw,
Parce que loolu nga wax, leket googu nga wax, leket boobu nga wax, def ko ci def, waaw, xaaral ma ko waxaat ko,
leget gan. Waaw, bu ke laax, jël ab laax def ko ci.
Waaw père, dégg na la, bàyyi ko mu expliquer.
Waaw waaw waaw, di ko.
xaaral wala def ko ci biir di bës di kooku.
Waaw waaw waaw
Ça c'est avant l'avènement du curetage.
waaw, mais waaw
Mais depuis que curetage am, loolu c'est des méthodes révolues.
la.
Parce que effectivement bu ñu defaree benn, après dina yàq lu mat 10.
Tout à fait.
Mais depuis l'avènement du curetage, mais c'est vrai, depuis
Aha, su defaree dina yàq.
Waaw, nañ déglu.
l'avènement du curetage dootoo jël leket xaw ko nuggal mu nugg nga ci wasin bees.
Waaw
Papa, doo ko laaj luy curetage.
Et encore que et encore que
Xam nga luy, est-ce que xam na luy curetage?
ah
et encore que maa ngi ñëw, Sofia, et encore que li père di wax, c'est pas valable pour ki nga xam ne dañ ko césarienne.
waaw,
Ndax nit duñ ko césarienne nga jël leket di ko teg ci biiram di ko riij nii mel na kuy riij ko bëgg.
may ma tuuti. Man dama ne man démb laa la wax.
Maa ngi ñëw man.
Boobu docteur amul, bari wut.
Exact, non, non, waaw, xaaral ba ñëw moo tax.
Loolu laa la wax te booba li ngay gis ci lu dee moo gën a néew ka tey li ngay gis ci lu dee.
Certes,
Dama ne démb ak bërki démb la nga daan gis ci ab néew bi ma nekkee gune. Ñu ne diw dee na, ñu daw dugal la ci néeg.
certes, père, certes, mais
Ñu ñëpp ñu tëj ñu ci ne kenn dootul génn. Ñu ne diw dee na, boobu soo déggee ne tey dee na, di nga dem dugg am at doogu dugg meneenum at doogu ne diw dee na ca ba ca bale koñ.
Soo ko déggaat. Dëgg la.
Léegi ba tey mën nga ma génneel taux bi nga xam ne suñu dee dem bay mucc Doon yi génn àdduna ak taux bi nga xam ne dinañ leen jébbal, jox leen seen jëkkër ñu joxe fa génn àdduna, ak ñi nga xam ne dinañu ëmb, nga xam ne démb ak bërki démb doon lay takkal ay wattal, di la defal ay moytu, dégg nga, di la geganal, nga xam ne doon lay Ah, ba bareetul de.
Loolu ba léegi mi ngi am, père. Si, ba léegi mi ngi am.
Dama ne gis naa ay tubaab yoo xam ne yu ñuul nañu sant Jóob ak Faal ak Njaay.
Waaw. Non, c'est-à-dire C'est-à-dire gaa évolution dafay am.
Duñu ko takk.
Nañu déglu ñu xam.
Évolution dafay am, mais loolu ba léegi mi ngi am.
Non, bariwul de.
Nga xam loolu ba léegi mi ngi am.
Bariwul, sànku.
Xam nga, non, c'est vrai, yaa ko wax léegi.
Waaw, sànku.
Bëreetul.
Waaw, sànku.
Pourquoi bëreetul? Parce que wax nga ko léegi sa biir wax. Li ñàkkoon démb ak bërki démb ba tax ñu ko daan def, mooy li nga wax à l'avènement de la médecine moderne. Waaw, léegi dafa yegg ci découverte foo xam ne am na yoo xam ne forcément dañ koy bàyyi. Yaa ngi wax léegi, gis nga ngóora ak li nga xam ne nii moo doon pratique yi nga xam ne moo ko doon favoriser. Dafa am looy fàtte wala loo xam ne xëy na bàyyi woo ci xel.
Dëgg la.
Parce que ñoom maam noonu ñu daan dundee. Daf daan aussi ànd ak une alimentation Saine.
équilibrée.
Tey jii, aujourd'hui, il est démontré que loolu ngay wax du ñàkk sax dàmp wala du ñàkk loolu yëpp. Mais rien que les bouillons am nañu lu ñuy impacté ci li nga xam ne nii mooy la santé masculine.
Muy lu mel nan?
Mooy tële, néew doole. Loolu aujourd'hui
Mais ñoom xaaral moo tax yooyu jamono bari wutoon.
Waaw, parce que amul woon.
Nee na leen lekk.
Xaaral, maa ngi ñëw. Pourtant da nga ma dégluwul, mais ñoo xaw a bokk lu ñuy wax.
Bon léegi.
Xam nga, mais toi, tu es toujours de la défensive. Moo tax souvent doo dégg li may wax sax, même su fekkee ne épousé naa effectivement lekk bi la.
tes bon bi moo tax
Parce que tout simplement
Négal.
Hormis même le massage, il y a effectivement l'alimentation. Mais suñu waxantee dëgg te Yàlla tax, encore une fois, il faut qu'on comprenne aussi le thème. Moi, j'ai dit, on ne peut pas lâcher toutes les pratiques. Pratiques yëpp mënuñu leen bàyyi. Am na ala kulli al yoo xam ne baax nañu. Tout à l'heure, j'ai dit, boo jëlee 10 pratiques, jàppal ne ñaar wala ñett mi ngi fi yoo xam ne ba buf tawal du fi jóg. Li may wax nii ci la bokk, muy une alimentation saine na ko maam ñi daan defee. Parce que loolu effectivement ñoo ñu gënoon gudd fan. Actuellement nii, kan moo amul mbokk bu AVC wul? Kan moo amul mbokk mu jabetul? Kan moo amul mbokk bu hypertendu wul? C'est pas fortuit, am na lu tax. Parce que effectivement pratique ya nga xam ne nii yu positif la woon, ñoom maam daan ko def, dañ ko bàyyi.
Pros.
Loolu d'accord naa ci ak yow.
Pros. benn Baat rek laa lay ñaan.
Mais xaaral ma ñëw. Waaw.
Léegi nga dellu siwaat. Pros. Daan nañ dem tool.
Oui.
Démb ak bërki démb.
Waaw, man mi bay naa.
Maam dafa daan yóbbu satala gi.
Waaw.
Def ci njafaan.
Muy lan?
Def ci def ay reeni senjeng wala mu baxal mbër boof def ko ci, wala nga togg sa cere def mbuum, dagg mbër boof mi, laxa ci ab taxañ def ko ci, doo am tuddeeful dara du génn, da ngay dëgër ba keroog ngay màgg, doo am ay jaani biir, doo am ay saan. Nga duy satala gi dem daal di koy teg ci taatu fuuf. Fuuf ak garab la gun naan fuuf, garab la goo xam ne dafa aaya aay ba nga xam ne waxuma la nga teg ca am ndox naan ko ni muy wexee, waaye soo toogee ci taatu garab gi dong, su yàggee ba keppaar gi jàpp la dëgg-dëgg, soo fa nelawee saan yi mën naa tàmbalee génn say bakkan ak feneen, tellement que garab gay mel noonu naan ko fuuf. Moom rek la jaan ragal, reeni fuuf. Fu mu am jaan du fa jaar. Te bu njëkk ba danga ko daan kii utiliser, tëddal ci garab gi dong nelaw ba yeewu. Soo dee nelaw ci biir chaleur garab gi ak li muy dégager, nga di ko noyyi, oxygène boobu, si loolu ngay noyyi ci boppam dina tax saan yi, soo baree ay saan wala saan yi sëq, day tàmbalee génn sa bakkan. Kooku garabu fuuf moo koy def.
Yow waxoo ma benn, li nga may wax ne du benn baat de. Ay baat yu bëri nga may wax ni.
Ay baat laa lay wax. Nga jël satala def ci njafaan, reeni senjeng ak lépp, moom la gune yi di naanee. Nga togg mbuum daal di takk sab laxas mbër boof. Am na ñoo xam ne soo leen ko laajoon loolu nu gis ko càll ci ñag bi lay law ci kaw, nga jël ko laxas daal di koy sànni ci biir loolu danga koy def.
Mbër bëf. Mbër bëf ci siti la gën a ay.
Mais loolu bàyyi nañ ko tey. Kooku jox mu lànk.
Non. Non, xamu tax.
Kooku
Parce que xamu tax, père.
Yow tu préfères le médecin.
Absolument, la médecine moderne.
Waaw.
La médecine moderne moo toll foo xam ne gis nga garab boobu ngay wax noonu. C'est-à-dire nit du am saan dem di tëdd ci garab di nelaw, day dem dugg pharmacie.
Déggoo li ma la Waxuma ne nit na am saan pour saan wa génn.
Ñu jox ko lu ko déparasité. Waaw.
Dama ne nit dina dem di bay fekk ay saan ne ci moom. Mu pare di féexlu wala muy serlu ca garab ga, tëdd jëm ca tëdd ca fuuf ma tax Maanaam garab googoo mel noonu tey, ku mu doonoon tey ak keneen ku mu mën doon ak foo jógee, ndeem am nga ay tuddeeful ak ay saan, soo tëddee ci ak keppaaram, am na durée boo xam ne soo ko defee faaw sa yaram maj maji.
Li nga wax d'accord naa ci de, mais gis nga bay boobu ngay wax.
Waaw.
Maam tey xalaatatul.
Waaw.
Bu amee lu ko gënal.
Waaw.
Du fi bàyyi tracteur di bayee mbaam.
Waaw, mais ba léegi ba jusqu'à présent am na ñu mënta am tracteur.
Ba léegi boo demee
Waaw, d'accord, waa léegi.
Ba léegi am na ñuy ommat.
Da ngeen ñuy may ñu jël téléspectateurs yi nekk ci ligne bi.
Ba léegi am na ñuy ommat ba léegi.
Certes, d'accord naa ci loolu.
Videl serveur bi jëlal.
D'accord, nañu continuer en attendant. So ayca.
Ok, Sophie, vas-y.
Non, en fait man damay rejoindre Prosper.
Waaw.
Parce que c'est clair que lu maam doon def, bu amee lu ko gën a gaaw ak li gën, da koy jël.
Absolument.
Mënuñu fi wax waxu effectivement yaa ngi doon bayee nii.
Waaw.
Ñu dem ba léegi.
Waaw.
Ay méthode, yeneen méthode bayukaay, waxuma la ni maam ay xëcc mbaam kase de. Yeneen méthode bay génn na.
Waaw.
Ñuy woowee tey ay agriculteur, ay agronome.
Waaw.
Père dem jàngi ko.
Waaw.
Ñëw.
Waaw.
Di mën a développer tey dëkk bi, mu doon loo xam ne tey mën na développer dëkk bi.
D'accord.
Mais dajewul, ñëpp amuñu ko.
Lan amuñu ko? Non, waxuma sax, waxuma Jóge naa tracteur.
Ak loolu nga may machine yooyu ak tracteur yooyu. Dama ne yooyu nga wax, ñëpp amuñu ko de.
Papa, jóge naa tracteur.
Baykat yëpp amuñu dooleem. Am déet, aminta?
Papa,
Bu baax.
Ba léegi am na ñuy ji.
Jóge naa tracteur.
Waa léegi may leen ma jël téléspectateur yi woote.
Léegi nit ñaa ngi bay sax et c'est pas de la même comme
So maa ngi ñëwaat ci yow. 88 628 89
Père du déglu tamit parfois.
Walaay, tracteur du ñëpp de.
90. Asalaamaaleykum. Allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, oui, Sophia.
Allo.
Dañuy xëccoo rek.
Allo, oui.
Ñëpp a bëgg a dugg.
J'entends rien.
Allo, waaw Sophia.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla baax, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi siyaar seen plateau bi bu baax a baax a baax.
Delloo ziar, ñu ngi lay fay bu baax.
Maanaam am na da Sophia. Maanaam sa auditeur boobu noonu, kii nu mu tuddati, ki takk weer yi.
Sophie.
Ku góor ki, ku góor ki.
Prosper.
Ah, Prosper.
Prosper.
Oui.
Dafa wax léegi mu ni maanaam mag ñi maanaam war nañ ñoo balu àq.
Laa ilaha illallah.
Maanaam loolu du respect ci Sénégal. Maanaam li yàqu ñun la, mais du mag ñi.
Wallaahi.
Mag ñi dañoo defoon, dañoo jëloon li tolloo woon ak ñoom. Maanaam ci jamono jooj ñu tolloo woon noonu, jamono jooju nga wax noonu métro bi ñu koy inauguré 1900. Jamono yooyu nga wax ne suñu mag ñi ngi toogoon di dam yee. Maanaam loolu du respect, maanaam parce que jamono jooju kenn ku nekk la nga amoon nga doon defar, mag ñi defaroon nañ li ñu amoon. Maanaam ba yàqul woon ci yooyu.
Wallaahi.
Maanaam loolu par respect nga xamante ni ñun en dehors de télé, en dehors de lépp, mag ñi dafa am benn respect bu ñu leen mérité boo xamante ni bii. Ñun ñoo ko, ñoom ñoo ko moom. Nañu xool mag ñi ñoom li ñu def. Bi ñu tollee ci loolu, maanaam li soxna si wax léegi, maanaam mu wax ni dafa am pratique yoo xamante ni ak mbaax la, du soppeeku. Maanaam soppiwuñu lu baax, soppiwuñu asamaan ci kaw, dafa am loo xamante ni àdduna mooy dox yóbbaale ko. Maanaam kenn du am tracteur di baye mbaam, dëgg la. Kenn du am oto di yëg saret, dëgg la. Mais kenn du am lu baax.
Di ko bàyyi di jël
Maanaam mag ñi mag, maanaam lu baax, modernisation du àgg mukk ci Sophia mii di def émission bi. Wóor na ma, wóor Yàlla ni wóor na ko ne bu demee seen kër, maanaam li tax ñu wax ni Sophia ñu utal ko tur mooy identifier ko ba bu ñu woowee Sophia ndee la bañ a wuyu. Organisation la bu mag ñu organisé woon boo xamante ni bii bu ñu liggéeyee li ñuy liggéey ba pare, toog di dam yee di contrôler penc mi ba ku fi bokkul bu duggee ñu laaj ko lu muy dox. Loolu def ñu ko par hasard. Maanaam mérité woon nañ benn respect boo xamante ni bii maanaam ñoom ñoo ko moomoon, loolu lu baax la. C'est pas parce que nag ñoom amuñu woon rek man lu moderne mbaa amuñu woon loo xamante ni bii lu tey la woon ba tax na ñoom dañ ñoo tooñ. Non, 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 tooñ ñu.
Déedéet.
Parce que ñun dañoo gëmoon rek ni nit bu wax fexee ba mu rus, lu nekk mën na koo def. Ñi dañoo doon ñàkk doomu aadama ba du rus, lépp loo soxla ñu kar la ba doo am ci gàccee. Tey dañuy bàyyi nit ñëpp ba ñu rus, moo tax nit ñi ragaltuñu dara. Loolu mooy différence diggante ak mag ñi. Mag ñi dañ doon toog ci penc mi, retraité, toog di xool lépp lu bon du dugg ci penc mi. Doomu do yow sa doom yow da maanaam mangóone da koy xool ba du rus. Bu naree rus da koy jaay bakkanam ba nga fekk ko fa. Maanaam nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, maanaam bàyyi xel ci mag ñi. Maa ngi leen jéglu bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi jégalu. 88 628 89 90, ñu jël téléspectateur bi ci topp. Salaamaaleykum. Allo, bonsoir. 88 628 89 90. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Sofia, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu bàyyi la ak Père Mbaye Ngoné. Père, ma bàyyi la ak moom.
Ah, sëñ bi, na nga def?
Ça va père, na nga def waay?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm.
Ah, teewlu nga waxtaan we?
Waaw, teewlu bu baax, maa ngi teewlu bu baax, di remercier ñu nekk ci plateau bi yëpp.
Jërëjëf.
Maa ngi commencé aussi par des encouragements pour Sophia.
Merci beaucoup.
Je pense que man c'est la deuxième fois ma suivre émission bi parce que.
Dëgg la. Oh, il est parti, on l'a perdu. Ay te ñu jël keneen, 88 628 89 90. Bu ñu mënee am intervention wu Benoît aussi, ça fera l'affaire parce que li ñu des bëreetul. 88 628 89 90. Salaamaaleykum. 30 minutes rek, papa.
Salaam. Waaw, na nga def?
Sëñ bi, noo def?
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngeen def?
Ñu ngi sant.
Waaw, ñu ngi seetaan émission bi.
Waaw.
Kontaan nañ ci bu baax. Waaw, man dama bëggoon a joxe sama contribution.
Waaw.
Pour ñu xam ne seen télé bi ca kaw ca kanam.
Amin.
Ñun ñëpp moom la ñuy déglu. Moom la ñuy sagoo, kontaan nañ ci trop. Ndax ngeen def yokkute la.
Amin, amin.
Léegi nag man fi ma doon waxee mooy mag ñi liñ fi bàyyi. Loolu moom dañ war a delluwaat ci ñoom liñ doon def. Ndax ñoom liñ fi def, macha Allah. Boo xoolee léegi ñun nu ñu mel ak ñoom nañ meloon dafa ute. Parce que ñoom fi ñu tegoon seen tànk, maa ngi dégg père Ngoné di wax affaire mbër boo am na yeneen yoo fàtte.
Wallaay wallaay, yi fi ne bari na.
Am na yoo xamante ni dañ koy def ci ataaya.
Waaw.
Am na yoon yenn reen yoo xamante ni dañ koy def ci ataaya.
Ci ataaya ji ay reen.
Waa ji di ko naan.
Waaw.
Loolu day tax yu bëri. Dimbali ci yu bëri yoo xamante ni yenn feebar yi.
Waaw.
Yu bëri. Même bu la biir doon daw sax.
Waaw.
Da nga daan dem ci àll bi reenu doogóor. Doogóor.
Doobóor.
Waaw, doogóor boo demee ci reen ci kii bi, xob yi ci kaw. Meññeent yi yooyu doo ko saxee yéey ko rek sa biir dootul daw. Te loolu moom la ñu.
Ayca, dem na.
Waaw, reenu dóobóor kooku dama koy Ndax reenu dóobóor boobu mu wax, kooku dafa am loolu, maanaam lu bari moom lay ñëw ci am paj.
88 628 89 90.
Nga doon ab lébu, dëkk ci tefes, ci xeru géej, wala nga dëkk ci dëkk bu am déeg.
Waaw.
Nga ne ba xa ñett génn ne da ngay soobi sangu samaat ne la kaay nga ñëw. Mooy la bul saw ci géej gi de.
Waaw.
Lu muy def?
Doo deewaale ngóora.
Déedéet.
Booy saw ci géej.
Doo deewaale baaxul.
Doo deewaale ngóora.
Ñi koy def Sénégal bëri nañ de.
Dugg ba ci biir géej gi di saw. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, doo deewaale ngóora.
Baaxul.
Déedéet, doo deewaale ngóora mukk.
Per
Nga ne ba xa ñett cool yi bari fajar. Sa baay woola ne la li may dégg ca fajar bi lan la? Ah, kër kër ji bari na de. Mbaaru da ngay sëy bu mu amati de.
Lan?
Yow man waxuma ak yow, ñii laay waxal, man ñii laay waxal.
Non mais papa, ñi ngay waxal mais
waaw, man ñii laay waxal, man li may wax ñii dégg nañ ko.
Lan ngay wax?
Waaw, li may wax Ñii dégg nañ ko, waaw.
Fajar baaxul. Expliquez ma.
Man daal kii aw ma lu ma lay expliquer, waaw.
Non, j'ai pas compris.
Waaw.
Nga am relation ak sa soxna fajar baaxul.
Ah, daan nañ ko tere. Neex na nag, yàgg na. Waaye baaxul.
Lu muy def, lu muy def?
Day tere dem jàkk ja.
Nga ne?
Day tere dem jàkk.
C'est le plus important en tout cas.
Waaw, loolu la.
Yow père, lan lay def?
Je pense que c'est tout simplement ça,
Nga am rapport sexuel ak sa soxna fajar, lan lay andi? Ci aada.
Waaw, baaxul ci góor. Baaxul ci góor. Ni waxi guddi bonee ci góor, bon ko ci jigéen. Ndax dafa am waxtu wow su la ko jigéen songee ci ay wax ba waxtu sàngam, soo ko tontoo ku gàtt fan ngay doon.
Ay gàttal fan.
Dox guddi.
Waaw, mais ay heure am moo tax am na góor ñoo xam ne soo leen ko defee seen maam dégg ko wala seen nijaay, su bët seteenu woo ko. Yow li may dégg lan la biit? Mu ne ah, man kat dafa nekk samay nopp rek, taluma nelaw di coow, déggatuma dara, mi ngi may wéq. Mu ne ko bu ko tontu de. Waaye soo demee ba ginaar ne ko kóori ko nu ne fajar, yow tam song ko ci ay wax, waa day rey jigéen.
Waxi fajar.
Ça veut dire quoi ça?
Xamoo ko, xajul sa background.
Loolu lan la loolu?
Ñii laay waxal.
Yow tu parles.
Waxuma ak yow, yow tubaab nga, tu es moderne.
Yow papa, dee ngay wax, dee.
Man ñii laay waxal ak ñi nekk Europe, nekk ay États-Unis, ñooñu laay waxal, nekk ci diaspora bi, yéen laay waxal, ngeen veillé ci lii ma leen wax. Ñii waxuma ak kii.
Soo ko tontoo 21 heures da ngay dee.
Ñii tubaab bi nanu topp. Moom nanu roy.
Boo ko tontoo fajar moom dafay dee.
Man kaw kaw laa, man kaw kaw laa man. Ñu bëgg a ànd ak man, ñëw leen ngeen ànd ak man.
On se calme un peu.
Ñu bëgg a ànd ak moom, dem leen ngeen ànd ak moom.
D'accord.
Mënuma jële foofu.
Léegi da ngeen di tere coow guddi.
Waaw, man maa ko wax.
Coow fajar ak relation sexuelle u fajar.
Ah.
Ndax baaxul ci ñoom, kuy góor di jigéen.
Yow tam gis nga kii ni nga ciy kiiwee fajar ak ni muy yàggee ak doole ja nga cay kiiwee, na nga cee am ak na muy yàggee. Ba par rapport ak nga reer rek bëgg koo séq ak sa soxna, ni muy yàggee du mën a bokk, nga xam ne la fa nga ca. Loola ca nekk nag moom na ñuy tere. Waaw, pour bañ nga gàtt fan.
D'accord.
Waaw.
C'est bon à savoir.
Waaw, dafa neex nag, dafa yàgg.
Bon à savoir.
Waaw, kii mais baaxul de.
Aïcha, 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Yaa ma laaj daal may wax.
Waaw, yaa ma laaj nga tontu ma, amul benn problème. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Oui.
Maa na nga def, Sofia?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sëñ bi.
Ça va?
Oui, Sophie.
Baye Mbaye.
Fall.
Na
Maa ngi sant kooku.
Man la, fii laay wootee, zone de captage.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, mais Baye Mbaye.
Fall.
Li nga wax lépp dëgg la de.
Ah, waaye nanguwuñ ko.
Man de bool bool laa, li ngay wax daal moom laay dund.
Ah.
Ah, bool bool laa, li ngay wax moom laay dund.
Am na lool su ma leen ko waxoon tey ñoom ñëpp doon.
Lan ngay dund, sëñ
Li muy wax ci maam. Li muy wax, man mi sama maam moo ma yar.
Billahi, barke borom Tuubaa.
Mais li ngay wax lépp sa maam defal na ma ko. Te fi mu ne nii maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla bu baax ngay def.
Bon, boo gisee comme ça grand bi toogee nii takk verre yi.
Ah.
Ak ki mu dendal, xale bu jigéen bi.
Waaw.
Soxna si jigéen si.
Waaw.
Ñoom ay waxi tubaab la ñuy wax.
Ñooñu ay tubaab nanu.
Waxi tubaab, mais leen di leen def démb.
Ah.
Ko def tey.
Ah.
Jàmm ngay am.
Ah.
Dafa mel ni dem na, papa, jëlal keneen.
Waaw, dafa dem. Waaw, dafa am keneen ku ñëw.
Jëlal keneen.
Allo, allo.
Gis anti
Aïcha, Sophie, ñëwal.
Aïcha, ñëwal.
Di man waxu tubaab, man dinaa gis antidéparasité di dem tëdd ci garab pour samay verre et waxuma la dama non, waxuma la.
Eh, du calme.
Yow ñëwoon naa ci yow, bàyyi
Eh, du calme. Du calme.
Attends, il faut savoir
Je dis bien du calme, du calme.
Non,
Non, waaw, mais du calme quand même.
Ñëwal.
On vous demande pas nga dem tëdd ci garab.
Waaw, du calme.
Dana wax li nga xam ne moom moo amoon démb. Garab yooyu mu lay wax nii tey, foo koy gisee ba di ci tëdd?
Mënoo ko gis. Man fuuf laa lay wax, am fuuf xamuloo ko. Xamuloo am fuuf.
Quand je reviens ci li xamul moo tax waaw.
Ousseynou Dieng, est-ce que doo ñu bàyyi?
Quand on revient ci par rapport ak alimentation bi nga xamante ne moom la Prosper wax sànq, c'est très important. Parce que ba tey dafa bokk ba tey ci ay pratiques yoo xam ne démb dañ ko bàyyi.
Ba tey d'accord naa ci moom.
Xam nga tey bouillon yi mu wax tey la commencé ñu di ko utiliser.
Alimentation. D'accord naa.
Mais démb mag ñi liñ daan safalee seen ci xorom kese la.
Wallaahi.
Daanuñu ci boole lenn lenn lenn. Ba pare lu tax dañu tey bëri ak fande bëri.
Xorom. Waaw.
Safia, mag ñi bu njëkkoon dañ daan togg añ bu doy wàll si reer. Yaa ngi ko gis nga tey, ah, c'est pas que les moyens.
Mais attends, taxawal foofu. Damay dégg encore, xam nga da nga naan mère yi dañoo tibb añ bu bëri, xaw ma lan, tibb ci reer.
Waaw.
Damay dégg aussi tibb togg añ togg ci reer.
Day delloo kër.
Daf laa bëgg a wax ne la.
Non, dama koy dégg laa xam. Dëgg la.
Waaw, Loolu am na, loolu am na, loolu na ñuy wax gobar jaasi. Gobar jaasi mooy nga togg añ tibb ci ab reer. Mais daf la bëgg a wax ne kër ga daawul ñàkk lekk, daawul ñàkk lekk, daawul ñàkk lekk, ba nga xam ne këru lébu góor ci dugg, suñu toggee añ bi ba teg ko, ceeb ba dina fa nekk ba guddi.
Ba guddi.
Su fekkente ne doonoo mooñ cere, doon koy aj foo xam ne ku ne xam na fa leget ga nekk, saa yoo bëggee rek daw daal tibb ñëw soyal sa xorom daal ci def.
Jërëjëf.
Wutu meew daal ci dugg.
Merci Fall.
Këru lébu moom du tumuranke.
Merci.
Moo tax bañ nañ ko ba la mère de Famara Diédhiou.
Waaw.
Khady Ndoye Diagne.
Ah.
Lébu la, mi ngi dëkk.
Dëgg la, père.
Khady Ndoye ma nga États-Unis actuellement, mais ku la naw la.
Dëgg la.
Tey ci suba rek lay waxtaan moom ne ah Aminta Paye.
Waaw, c'est normal.
Mbokk may waaw billahi.
Doomu lébu laa. Xam nga beneen bi dafa am yenn yoo xamante ne père bëggoon naa nga ñëw si. Mooy wàllum ngurbaan.
Mbaxalu Saalum yi ñu daan togg ak mbaxal yu tooy yi nga xamante ne ceeb yu tooy yi ñu daan togg ci guddi kër gi teg ko. Xam nga tey yooyu c'est révolu, kenn toggatu ko. Boo waxee affaire tool léegi kër yi.
Kenn du reeree mbaxal. Dëkk bi duñu reeree mbaxal de mbaxal.
Non, dañoo démystifier reer. Tu préfères nga dem ci fast food bi jënd benn shawarma, benn am.
Waaw. Jënd benn kii. Te loolu ngay reere Sophie.
Mais ba
Billahi wallahi, mbaxalum yabooy bu 4 mètres bu neex a neex a neex a neex.
cere jën, cere jën def ci yaboy.
Wala nga jël cere mbara def ko, def ci yabooy, def ci mbara. Ñun de moom nañ daan reere.
Billahi.
Lébu yi moom nañ daan lekk. Waaw.
Père, looy reeree nii?
Cere ju neex.
Looy reeree nii?
Moom a gënal lu gë.
Mais père, yaa booy jën bu ñuul la.
Père, mbaxal ngay reeree nii?
Yaa booy, yaa booy
Di ci suy, di ci suy jën.
Ok.
yaa booy jën bu ñuul la.
Looy reeree nii, père?
Cere jën.
Mais jamono moo demee noonu, père.
Bëñ yi baaxul de, waaye dibee ko gënal lu ma am.
Lu leer, père, bu ma la indiloon mbaxal boobu, indil la dibi, looy lekk?
Dibee glace.
Waaw
Non père, nañ waxtaan. Ma indil la dibi.
man yéen a may jëndal ay lekk ak ay Sofia, ñoom ñoo may jëndal ay yàpp ak
Indil la dibi. Bu ne ma ñoo lay jëndal lekk.
Père gëj nga
yooyu.
Dibee glace daal
reere yaa booy,
Dégg nga, di ma jëndal ay
moo tere mu
xoolal.
Non, bul yóbbu téléspectateur yi foo xam ne leer na la ne bu doon yow mii.
100 000 francs yàpp. Dama ne looloo gën, mais
Waaye yóbbul
Waaw.
lii mu may.
téléspectateur fenn.
Waaw.
Léegi su ma génnee.
Yow bu la tegalee dibi, tegal la mbaxalu ya booy jël.
Dibi
Mbaxalu yaboy.
Yow xam nga Sofia xamal na
dibi lay jël.
Nañ ko déglu.
ma dibiteri boo xam ne su ma toogee mu lakkal ma.
Ah. Ah.
Yow ànd nañu nga jënd ma pooju ginaar yooyu nga xam ne yooyu
Mi ngi noonu kon nag. Baal ma jënd waaye père.
Ay wings la.
Ay wings, ay
nu mu tudd?
Wings.
wings la la jëndal.
Ay wings.
Ay wings la la jëndal.
Waaw, wings. Mais père, man mën naa waat ne gëj nga reere yaa booy mët na 15 ans.
Waaw, kii bu ba cëb. Ah?
Waaw, yow père.
Parce que yaa booy jën bu ñuul la, day
Waaw.
Faal, bul bañ.
Waaw, damaa gisatul ku ma
génn ndox bi si biir.
Faal.
kii, damaa gisatul ku ko man.
Ah voilà, 4 mètres mërëgu 4 mètres boobu nga xam day
Ayca,
Waaw,
am graisse.
ayca.
Waaw, xala man tëggeej la ma dëkk.
mërëgu 4 mètres bi.
Waaw.
Waaw, mais gisatoo ku ko mën.
Ayca Aminata.
Ah waaw, très bien.
Gisatoo ku ko mën. Gune yi jigéen ñi mënatuñ ko.
Xam nga boo toogee fii nag di wax waxi reere 4 mètres alors que yow ay win si ngay reere, mais vraiment da
Waaw, man waaw yooyu laa bëgg. Déet, win si yéen a ma ko xamal ndax yéen lay àndal génn
Père, xam nga lu ci doon neex ci jamono yooyu moo doo xam ku am ak ku ñàkk.
non.
Waaw.
Dëgg la de.
Loolu moo si valeur boobu. Ak lan ñi amul tey bu leen neexee ñu mbaxal def ci yabooy. Mais père, du ma am njëgu dibi.
Waaw. Ah.
Ah? Ah père, jënd yabooy, mbaxalu yabooy. Tey bu doon yow sax danga koy lekk.
Waaw, dafa saf de. Am tuuti limon.
Jamono moo toll foofu.
Da ngeen di caaxaan rek.
Ma wax la tuuti nag. Jéem ko tàmmal ko sa bopp baax na lool.
Dëgg la.
Gis naa ñoo xam ne am na jamono joo xam ne doon daan lekk ci yaboy bi, di dundee ci mbaxal mi, xam nga, di dekk ci cere ji bi loolu nan daan def, daan nañu sax reeree cere mu des nu xëy ndékkee ko.
Aha. Ndekki si.
Looloo dàq ci cere jógi ci këru àdduna.
Billahi, billahi Faal.
Waaye cere bu fanaan.
Nga reer ba mu kii, sa maam toll ni la ñeex mi yëpp ba mu deñ, ñu bàyyi ko noonu ub ko ci bool bi.
Nga xëy. Ah.
Cere jooju fanaan de soo xëyee soo tàngalaatee ñeex mi
Nga tàngal ko mu am xooñ.
Yow démb nga de.
soo ko ñeexee ba kenn du kii.
Maa la wax
Dëgg la.
Waaw, loolu dafay am.
Ana joor ak cere yow.
Waaye nag Sofia, am na lu amoon démb ak bërki démb xam ne jafe na lool, amatul.
Ah. Ah.
Sophie, fi mu ne raar ngay gis ñoo xam ne nangooti na noo lekk cere.
Lekk.
Cere.
Tam xarit ba tam xarit.
Mais père, jaaykatu cere yi ñu ngi ci angle koñ yi ba tey de.
Tam xarit ba tam xarit.
Gars yi dañuy cere ak meew ba tey de, père.
Meew ngeen meew lañ ciy boole, meew lañ ciy boole.
Reere cere.
mais est-ce que du diis bi la ñuy bañ tamit?
Ah, meew bi, ok. Ok.
Nekk lu diis le soir.
Waaw, reere cere.
Hamburger yeeg fas shawarma yi diisul.
Te ma di la xamal ne soo jàppee cere laalo ko, moo xam muy laaloy mbépp wala laaloy nguy, bu mu kii ba mu saf laalo jooj ci boppam fii ak yaa ngi koy lekk, tooy du la yab.
Déedéet.
Tooy.
Doo tooy mukk
Lan si?
Doo feebar.
ca déedéet,
Tooy.
Doo sonn.
doo tooy
Feebar
C'est vrai?
déedéet.
du tooy.
Ak tey ay góor ñu bare ngi tëdd ci armeel yi tooyee leen rey.
Si si.
Tooy.
Coono bu yàgg si yaram.
Wallahi ay déchirure interne.
C'est vrai.
Nga xam
Waaye léegi papa, fa nga nekk baax na, mais kañ déglu sa xarit xool lu mu wax ci temu tey bi.
C'est vrai.
kookan la.
Ay ca mu ngi nii.
Safia, bonsoir. Maa ngi leen di nuyu waa team Gis Gis et puis di nuyu ñu toog ci table bi, di nuyu ñu seetaan yépp. Safia, je serai bref. Man li ma bëgg a wax rek mooy Sénégal, gis nga nit loo gëm rek danga koy gis. Xam nga Sénégal da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañu ne bu ñu yeewoo suba teel di dox, bu ñu njëkk taseeg jigéen rek seen dara du baax parce que seen rab góor la. Ñu taseeg jigéen, pour ñoom c'est fini, jour boobu waratuñu sax dem doxi parce que pour ñoom baaxatul, parce que am na ku leen gëmloo ne yéen seen rab góor la. Yenn futilité yooyu mooy tax ñun duñu avancer. Boo ñëwee ci kaawu mariage yi rapidement, sañu maam yi, je crois, jàngaluñu sañu góor yi ni ñuy séyee, moo tax ñuy ne jigéen ñi dañu roy ci européen yi, moo tax seen sëy di gaaw tas. Bu ñu jàngaloon góor responsabilité, amour ci jigéen, yërmande, je crois sëy yu bari dinañ ko fa mën a téye au Sénégal. Donc may laaj père, pourquoi dof nit koo xam ne xelam matul, fu mu génn lekk te dara du ko jot? Mais kenn ci ñun ku ko defoon, même bu dara narul jot, boo ñëwee di nga tiit parce que di nga ne kat man lekk naa fële lii ak lii ak lii, parce que dañ ko def sañu xel. Moom moo jàpp sénégalais yi. Jeunes yi dem nañu ba feñaa, loo wax ñu ne la ñun sañu dëkk dafa am ay réalités. Quelles sont ces réalités? Certes nee nañu dafa am sañu ay maam yu fa ñaan, Mais li fa sañu maam yi ñaan yëpp, je crois nit ñi dañ koy wax waaye gëmuñu ko, parce que buñ ko gëmoon du lu ñëw ñu gëm. Mais Sénégal noonu la demee, lu ñëw rek nit ñi dañ koy gëm, foog ne loolu mooy lu baax li. Et je crois que foofu la erreur bi nekk. Nañu gestu te ñu bàyyi lu ñëw ñu ne dañ ko roy si tubaab bi. Loolu moo ñuy tardeel ñun, du leneen. Affaire ancestral ak affaire nouveau ak affaire bees du leneen. Donc xaaral ma yem fii ba si kanam, après je reviens.
Aïcha, merci beaucoup Ben Benoît. Il est du côté des États-Unis, moom itamit mi ngi envoyé participation am. Nee na Sénégal dafa am ñoo xam ne dañ naan na sarawaan par exemple góor la wala jigéen la, soo taseeg moom le matin doo am dara sa journée. Génn taseeg jigéen par exemple te góor lañ la waxoon, affaire bi nekk la problème. Dafa bëri ay gëm-gëm yoo xam ne nit yi dañ koo bëri. Am na lu muy wax moom, day joxe benn exemple, c'est-à-dire am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba dugg seen oto avancé rek, amul arrière, c'est-à-dire si tu dois def marche en arrière pour génn sax doo ko xalaate def yow, il faut nga avancer ba pare soog a arrière, c'est-à-dire ay réalité loo xam ne nit ñi dañ koo gëm te pour moom amul leen njëriñ.
Waaw, man de bala may génn dinaa tuur ndox. Jéggi. Xam naa ban tànk laay génnee sama kër. Duus ba ma fa def, xam naa nan laa ko féetale.
Boo koy tabax.
Am solo.
Waaw, wala yow sa kër nu la neex ngay.
Ah papa, waxal rek nag. Dégg rek, waxal sa wax rek.
Yow.
Bàyyi ma loo ma ci waxee yow.
Benoît, sa kër soo koy tabax nu la neex na nga génnee duus ya. Yaa xam mu jàkkaarloo xibla, yaa xam mu jàkkaarloo sow, yaa xam mu jàkkaarloo fu la neex. Man su may tabax sama kër duus ya, damay xool gan wet lay féete. Ba nga xam ne soo toogee ci chaise à l'anglaise bi di nga xam ban waxtu kii ban boor ngay féete.
Kon loolu dafa am solo ci tabax, sooy tabax kër. Ñëwul ci rek, ñëwul ci loolu. am na solo.
Lu am Solo mi ngi noonu, laaj ko ku la neex te alxuraan mënu koo dindi.
Expliqué ñu. Waaw, expliqué ñu ndax ñi xamul ñu xam.
Su dee ab duus la, doo jàkkaarloo mukk ak xibla.
Déedéet.
Nga toog jàkkaarloo xibla.
Xibla mooy lan pour ñi xamul?
Maanaam nga jàkkaarloo penku.
Penku.
Fi nga xam ne sooy julli foofu Jàkkaarloo.
Foofu ngay féete.
Déedéet, da nga koy dëglu, da nga koy ëlbati ko, daal di koy won ginnaaw, tegee ko neneen. Su dee ab sanc la, ab sanc boo xam ne da nga koy sanc.
Kër booy tabax.
Sanc, déedéet, léegi tabax nga ba pare, yaa ngi sanc.
Luy sanc?
Maanaam yaa ngi koy kii, yaa ngi dëkk si léegi, waaw, yaa ngi koy aménager.
Waaw.
Néeg ya day ba préféré nañu sab lal. Soo nee sëpp say tànk jàkkaarloog penku bi. Loolu day waaw, dinañ koy def de, daan nañ ko tegee. Ku waxuma nag ne def leen ko, ku mu neex def ko, waaye soo nee sëpp say tànk.
Say lal daal bopp ba par exemple war naa jàkkaarloog penku ba soo jógee rek nga jàkkaarloog moom.
Waaw, taamu nanu it su fekkente ne dem nga bay tëdd, nga xam ne léemu nga ba pare di tëdd, ndaxte gaaf gu bon ci góor mooy summeeku ba léemu ba tëdd sab nopp. Nee nañ sooy tëdd na nga njëkk a tëddee loxob ndijoor, nga gegenoo ko tëddee ko benn loxob ndijoor. Ñaareel ba
Mooy loxo droite moom ngay tëddee.
Man li nu ma
Non, je parle pour ñeneen ñi nga xam ne xamuñu ñuy ndeyjoor.
Ñeneen ñi ku mu neex nga def, ku mu neex nga bañ a def. Man laa wax lin ma jàngal. Taamu nanu ngay tëddee loxob ndijoor, njëkk ko geganoo, soog a ëlbatiku. Boo koy tëddee nga tëddee ko loxo kii, loxo booy tëddee nga tëddee ko su la neexee su boobaa. Mu am yoo xam ne maanaam nu ne gaaf gi nga xam ne moo gën a bon ci góor, nga xam ne su ko defee lu xew lu nekk du mucc, bakkanam dina ca des, mooy reer ba sumeeku ba delloo say bunt ba tëj, jógaat jógaat.
Boo xasee ba léemu ba
Ba léemu war a too jóg.
Déedéet.
Boo déggee dara ci kër gi nag?
Jóg de waru la.
Waaw, boo déggee dara ci kër gi laa wax.
Moo tax ñun bokkunu ak yéen.
Boo déggee dara ci kër gi, père, nooy def?
Négal ma ñëw.
Boo léemoo ba tëdd, dégg nit ne cëpp sa biiru kër, mu leer ne kooku tànk ku ci bokkul la, nooy def? Léemu naa ba pare.
Moom laa lay wax, ma ne.
Waaw.
Ñun bokkunu ak yéen, ndax ñun suñuy kër dinañ koñ.
Yooyu affaire tapet nga may wax ni de, père.
Waxuma la affaire tapet.
Borom kër bu ragal nga may wax ni yow.
Waxuma la affaire tapet de.
Léemu ba tëdd, dégg ne cëpp sa kër, nga ne non, du ma jógaat.
Ndax léemu naa ba pare.
La léemu naa ba pare, nga dégg tànk yooyu, mu leer ne kooku tànki ponkal la te bokkul ci kër gi.
Ba léegi ay kër a ngi fii Bawal ak Touba.
Waaw, damay laaj, su boobaa nooy def?
Ba léegi ay kër a ngi fii Bawal ak Kajoor ak Touba yoo xam ne suñu xësee ne ratt bunt bi.
Dootul.
Waaw.
Ci këru àdduna.
Nit dafa cëppeelu.
Waaw, moom laa wax.
Nit dootu fa dugg.
Waaw, bu fa duggee laa wax nag, ñun ñu ngi Dakar.
Mënul nekk.
Dakar la télévision bi nekk, studio bii ñuy wax ni télé bi Dakar la nekk, ñun waxtaanee Dakar.
Waaw.
Léemu nga tëdd sa kër.
Waaw.
Léemu nga ak sa njaboot. Jékki-jékki dégg rëpp ci biir kër mu leer lool, ponkal mu tëb la. Léemu naa ba pare ngay wax daal di xëj sa ko wet tëdd.
Non, kon léemu woo.
Non, léemu woo kon noo def?
Léemu woo bi fi ma ko teg da nga may déglu.
Da nga koy wax lan mooy léemaay.
Sàcc bi léemu
Da nga may kii. Nee naa la léemu woo, nga ne ma lu tax léemu woo, may la léemu woo.
Waaw.
Boo léemu sàcc du dugg de ah. Ëpp na.
Soo léemoo dëgg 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 dëgg, am na lool soo ko waxee ne tëf dóor ci bunt bi.
Waaw.
Kenn du la ci wuutu ci këru
Bu dee sàcc bu la dàq jàng alxuraan nag.
Du sàcc yu moderne yi.
Sàcc yu dàq alxuraan lépp.
Li ma la wax.
Xanaa gisuloo ba tey. Ñaata yoon nga dégg? Ñaata yoon nga dégg? Ñaata? Non, non, pardon, non, attends.
Soo léemoo.
Sophie, parle Ñaata yoon nga dégg?
Dëgg dëgg nga léemu.
Ñaata yoon nga dégg?
Waaw.
Diw de dañ koo dajji.
Waaw.
Kër gi yëpp la ñu takk.
Waaw.
Ñaata yoon nga koy dégg?
Léemuwut.
Boo dajee, non, non, attends, non.
Léemuwut, amul gàllaaju sàcc.
Da nga léemuwul. Wala da nga
Amul gàllaaju sàcc.
Sàcc bu la gën a raw àll wa.
Déedéet, am na kër yoo xam ne wallaay, am na kër yoo xam ne saay-saay du ko ronu.
Non, waaw, mais damay
Am na kër yoo xam ne saay-saay du ko ronu de.
D'accord, mais
Laa ilaaha illallaah, am na kër yoo xam ne saay-saay du ko ronu. Am na jigéen ñoo xam ne góor du ca wuutu seen borom kër.
Déedéet.
Dañuy taxaw de.
Laa ilaaha illallaah, jant boo ko wuutoo rek su soobee Yàlla ak yonent bi. Billaahi wallaahi wa taala.
Doo mën dara. Dara doo ko mën.
Waxuma la.
Dara doo ko mën.
Waxuma la ne tuqus jàmbur deeti nga ko ceeb, waaye yow tuqus si nga moomal sa bopp mu lew la.
Dootu la mënati dara.
Barke borom Tuubaa dootu ca mën dara. Ñu bare ngi fii di yuuxu naan tële tële.
Dëgg la.
Déedéet, doonoo ginnaawu lu nu war ta laal.
Waaw, loolu moom c'est bien fait moom. Parce que alalu jàmbur bàyyi fa. Loolu moom c'est bien fait. Xaw ma ban xam-xam la. Mais loolu moom vraiment.
Ak ban maama ko fi
Waaw, ak ban maama ko fi bàyyi. Mais maam boobu vraiment amal nañ ko njukkal.
Waaw, baax na.
Voilà, est-ce que pratique ancestrale la wala pratique mystique la?
Non, mais pratique ancestrale.
Mais ak lu mu ci mënti doon, alalu jàmbur moom ba fa la. Boo fa yeggee ba loolu fekk la ca, c'est bien fait pour toi.
Laa ilaaha.
88 628 89 90, 88 628 28 28. Papa, gaa yaa ngi laaj gaafu góor yi, ne il faut nga ñëwaat ci parce que benn rek nga leen joxoon pour nga jox leen yeneen muy noonu xam.
Waaw, wax naa leen bii, nee naa leen.
Deuxième bi mooy léegi bu pare jógaat.
D'accord.
Mais donte boo déggee sàcc sax.
Loolu baaxul.
Waaw, boobu moom man maa la wax na la baaxul.
Loolu est-ce que du woon sutura rek, père, pour mag yi nga xam ne jël nañu âge, mënuñoo génn, bu nit duggee seen kër duñu mën a défendre.
Sophie tamit, Sophie fan lay xalaatee?
Mën na nekk Père laa wax.
Bàyyi ñu jël téléspectateur bi, bàyyi ma jël téléspectateur, maa ngi ñëwaat ci yéen. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fii.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de maa ngi wootee Lambaye.
Yaa ngi wootee Lambaye.
Waaw.
Ah, ana sëñ Laay Diouf?
Waaw, damay dem Père May Ngoné laa bëgg nga jox ma ko, dama ko sopp.
Mi ngi lay déglu.
Moom ñoo bokk fuñ dëkk.
Waaw, ana sëñ Laay?
Mi ngi lay
Maa ngi fii.
Ma ne ana sëñ Laay Diouf moom sëñ Thierno Diouf?
Waaw, man de Père May Ngoné moom laa sopp ndax dafa mel ni ñoo bokk dëkk. Waaw.
Ana sëñ Laay Diouf moom sëñ Thierno?
Waaw, Père May Ngoné, na nga def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Man de dama dëkk Lambaye, dégg nga naan dëkk ba.
Ah, Lambaay nga dëkk? Allo.
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Xoolal soxna si, da ngay bàyyi télé bi nga déglu directement sa téléphone parce que day am retard, donc père su lay tontu day fekk sa.
Ñoo ngi fi, ñoo ngi fi.
Voilà.
Waaw nag.
Wallaay, waaw, Père May Ngoné, nga ne dëkk bi.
Waaw.
Naka tin? Jokkantin.
Nga ne?
Jokkantin.
Waaw, jokkaan, waaw, ndeysaan.
Waaw, nga ne jokkantin wa.
Ah.
Ma ne nga ne jokkaan.
Mbokk.
Déedéet, non, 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 jokkantin la wax, dama ne.
Jokkanti mooy.
Waa, jokkaan ab dëkk la, doonoo jàng alxuraan.
Ah, d'accord.
Doonoo jàng alxuraan, doonoo wattu alxuraan, doonoo mën a jaamu Yàlla, doonoo bari ab xam-xam. Jokkantin ak kër Seynu Tin ñoom ñooy bokk bàyyi.
D'accord, ñu jël ki ci topp, 88 628 89 90. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Oui, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Émission bi neex na trop.
Merci beaucoup.
Man Sophie laa bëggoon wax. Sophie mooy xale bu jigéen bu sol lunette yi, c'est ça ah?
Ouais, c'est
Si.
Man la.
Si.
Waaw, Sophie moom bu ko yeboo mu noppaleku parce que li muy wax moom père du ko mës a d'accord.
Ah.
Waaw, parce que li muy wax moom, loolu moom Sophie di wax kenn mënu ko dindi moom. Parce que jamono moo toll foofu de. Jamono moo toll fii li Sophie di wax nii, ay reen yooyu yëpp d'accord ah. Mais reen yooyu la moo évolué nekk ay garab ah. Man sama doom du feebar ma koy wut reen ah.
Sa doom bu feebaree da ngay dem ci yóbbu ko ci pédiatre ba.
Dama koy yóbbu ci pédiatre parce que moom loolu la jàng.
Mais tu as raison.
Science moo toll foofu fa lañ toll aujourd'hui, on est en 2020, fa la àdduna toll.
Dëgg la.
Léegi man damay laajte, man dama am benn question may laajte, mais par contre xulóowu ma, damay laajte rek. Déjà damay laajte temps esclavage.
Waaw.
Pratique ancestrale amoon na, on est d'accord. Du tey. Temps esclavage bi ba tubaab bi di noot, pratique ancestrale amoon na. Pratique ancestrale loolu lan la ñu jëriñee ba esclavage boobu amul? Déjà de un, bu ñuy def esclave, keroog dégg naa madame boobu toog à côté de Sophie muy wax que am na benn xawma nu ñu koy woowee, benn jinne la xawma moo nekk pare, xawma nu ñu ko tuddee daal. Am na benn xawma nu mu tuddee, xawma maam jaar, xawma genre affaire yooyu la daal. Xawma nu mu tudd.
Amul problème, on passe, y a pas de souci.
Léegi kooku noonu nekk Gore, ñun du Gore lañ ñu doon takkee dañu yóbbu, lu tax yënguluñu ko mu daanal bato tubaab bi?
Perdu, hein.
Merci, on l'a perdu. Ay ci ñu jël ki ci topp. Waaleykum salaam.
Soxna si, ñoo ngi leen di ziare.
Dellu ziar bu baax a baax.
Waaw, kii mi ngi wootee Touba.
Naka waa Touba, ñu ngi leen di ziar.
Ñoo ngi sant sëñ Touba baax.
Alhamdulilah.
Borom baax. Waaw, ñu ngi ziare seen émission bi.
Jërëjëf, Amine.
Di kontaan ci góorgóorlu.
Waaw.
Ci dëkk Lambaye.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, di xam ne li mu fi wax lépp dëgg la. Nit ki du fekkee da nga léegi mu tëdd.
Waaw.
Bu fekkee sàcc dafa ñëw si kër nga jóg, loolu ngànt la.
Ngànt. Dëgg la.
Ngànt wala tàppe.
Ay dem na. 88 628 89 90.
Ñu ngi ñëw ndànk rek.
Salaamaaleykum.
Waxal bu gàtt ne du jeex, du jeex heure bi de.
Salaamaaleykum.
Waaw, du jeex heure bi.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, léegi man dafa am lu ma bëggoon laaj Mbaye Godé quoi.
Ay ca papa neen dafa am lu mu la bëgg a laaj. Mi ngi lay déglu.
Bon, li ma ko bëgg laaj mooy yow boo lee moo ba pare, xam nga nous sommes tous des musulmans, ñun ñëpp.
Nga ni?
Ma ni ko ñun ñëpp nous sommes tous des musulmans, à 90% nous sommes des musulmans ici dans ce pays.
Oui.
Donc Yàlla daf ñu sant ni la par exemple booy dugg sa kër am na tànk boo war a dugal, booy génn, booy dugg toilette, booy def la. Yooyu yëpp c'est des pratiques yoo xam ni ce ne sont pas des pratiques ancestrales, mais c'est des pratiques religieuses.
Religieuse, voilà.
Léegi nag man maa ngi tëdd sama lal placé na en face de l'est, léemu naa, tëdd naa. Waaw, su ma tëddee 30 minutes, 40 minutes nelaw, jékki-jékki yeewu, j'ai envie d'aller pisser ou j'ai envie d'aller faire autre chose, mais dinaa jóg. Boo jógul looy def? Xanaa kay da nga naan.
De gaaf nga mujjee am gaaf.
Ba pare léemu.
Daa juum, xam naa daa bëggoon wax mag bu léemoo du jóg, mag bu léemoo du jóg.
Non, doo jóg pour doxi laneen.
Aïcha 88 628 89 90, allo.
Allô, oui, Sophie, ça va?
Ça va très bien, machallah.
Bien, merci. Donc, je m'appelle Yann, dama depuis Diass.
Oui, Yann, on vous écoute.
Voilà, di suivre émission bi. Tout à l'heure damay contribuer ci li nga xam ne le pa bi wax sànq rek mooy mag bu léemu ba pare.
Waaw.
Parce que am na kër yoo xam ne mag bu xasee ba tëdd ba pare, bu léemoo kër yow boo si duggee pour sàcce dara, yow da ngay wëndeelu rek. Di nga dugg kër gi mais doo da ngay gëlëm. C'est rek seen ñaan ñooy foor ba ñaan yi ñooy foor à telle enseigne que benn instant yi yow boo duggee ci kër gi bu nekkee ne yow da nga indi safaan bi.
Bag bi waaw.
Doo mës a doo jël dara ci kër gi. Ma wax la leen nag ci séeréer yi, boo demee ci séeréer Saloum yi par exemple, man jas laa dëkk, maa ngi tudd Malick. Malick Donc voilà, di wax ne loolu noonu kër yu bëri boo si dugg sàcc seen xar yi.
Malick, merci beaucoup.
Ci xar yi bi nit nii. Mais boo xasee ba dugg ci kër gi da ngay réer.
Dëgg la, ndax léemu
paa bi man ci li ma dégg ak sama cosaan foofu laa ko déggee. Beneen côté ci bi nga xam te ne maanaam yéen ngi wax ci wàllu médecine ak mbay mi et tout ça, jàpp naan lépp lu baax ci culture bu mën a doon dañ ko war a épouser. Mu doon ci tradition, mu doon ci modernisation. Pour man li gën na ku nekk jël ci ñaari. Mais quand que ñu par exemple boo jëlee jimbo bi tey mu ngi rey ñu bëri. Malheureusement xale jigéen ñaa ngi ñu koy bëgg rey, buñ duggee waañ bi rek paccal la ko dóoralu bu saf sap nga dóor ba boîte vocale, mais xamoo ne yaa ngi rey sa bopp tout en mangeant.
Ay ca kontaan nañ bu baax a baax, merci.
88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Ndeke y a des modernes qui ne sont pas et qui ne seront jamais déracinés.
Allo,
Oui.
Allo.
Oui.
Waaw. Safia, nuyu nañ la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla, mbaa yaa ngi ci jàmm yow itam?
Sant bu baax, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Alhamdulilah. Père Ngoné, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay delloo ziar.
Nit ñi nañ bàyyi seen mel ni ku yorul ay noppi nit. Père Ngoné, li muy wax xam na ko bu baax.
Wallahi, barka borom Touba.
Ñi magum jëmm bu ñu léemoo kër, li tax ñuy wax loolu. Waxuñu la nga bëgg a def génn dem wanag wala dara, waxuñu loolu.
Man waxuma loolu.
Loolu taxul Père Ngoné di wax.
Waxuma loolu de.